Tubaarkàlla li ngay dégg araf yi koy aw Masata Touba Kane nii la mën a demee, ndax moom it da leen di dañ ci tàggat Masata tubaarkàlla dégg nga.
Waaw, lii sant Yàlla la, ndax xam nga fi ne nii man damay wax ne mbay dama bëgg di ànd ak koo xam ne damaa tolloog moom niveau. Bu ma ko dee wax nag mooy bëgg-bëgg. Dégg nga njàng mi, ab nit nag lépp lu muy def jikkoom da cay feeñ. Ku dégg njàng mi ak la ma wax ci moom, njàng mi dina la ko leeral. Waaye daal sant Yàlla rek, di ko ñaanal Yàlla baax a baax a baax.
Keneen ki son yu Cheikh Ibra.
Waaw, kii ni ma wax li ci moom rek, kii maa ko yar, ñoo bokk ndey ak baay, mooy sunum caat. Sama yaay may ma ko, ñu tëddee ko Cheikh Ibrahima Fall. Boobu ba tey mës na jug samay loxo, moom it muy ko yaru, déggal ma lool moom it.
Cheikh Ibra, bismillah.
Waaw Mbaye, ñu ngi lay.
Nga wax ñu tuuti rek sa digg ak Masata, tuuti rek ñaari kàddu.
Waaw Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay. Ah, Masata moom bu ñuy wax ci moom duñ fi jóg, ndaxte lépp luñ mën rek Yàlla mu ngi ko jaarale si jëmmam ju tedd ji. Nit ñi dañuy woo sax ay appel ak lu ne ne dañ laa sopp ngir jëmi xaside yi Sëñ Tuubaa yi, te loolu nag moom moo ko waral, ndaxte xaside yi mooy lépp. Fépp fu ma toll rek ak fépp lépp lu ma nit ñi di bëggee rek, Yàlla mu ngi ko jaarale si jëmmam ji.
Nga may ñu benn mandat rek it.
Tuubu ilallahi wa tadum mulatafatan takus qulubukum xawmi mukashafatan fa kulluna falyatub yarju musadafatan astaghfirullah أضعاف مضاعفة أستغفر الله أضعاف مضاعفة مما ذكرت من الأجناس والخصم. الحمد لله الحمد.
Foofee ngay référencé wu.
Waaw, léeg-léeg ma jëlee fa nag, léeg-léeg ma jëlee fa, waaye am na ci yoo xamante ni moom daf may dikkal rek. Waaw, daf may dikkal, waaye léeg-léeg ma jëlee ci yoo xamante ni bi ci naar yi laa koy jëlee, ñiy jàng alxuraan.
Yomb ñoo roy de, gone yi ñaari yomb ñoo roy de.
Waaw, naar yi xam nga dañoo am harmonie. Ñoom dañoo seen way dafa doy waar. Wayu doy waar la. Moo taxit ku ci bàyyi xel rek di nga am yeneen yu ne ci yow yoo xamante ne bi ci.
Mais ni awkat yi nekkuñu ñii rek, ana ñeneen ñi ñan la?
Waaw, moom laa la junj lànk sànq bi ma wax ci Serigne Fallou mi. Am na ñeneen gone yu may àndal, waaye lii mission bi dafa xaw a xat. Waaw, tey yow moom ndeysaan Mbay, xam naa sa yéene ci man. Yow doon wax àddinaa ngi sunu kanam, ndax yow lii ñu doon def rek, Yàlla xam na ni boo toogoon fii it duñ la kenn du la xàmmee ak ñoom. Loolu ma wax ko ñi may seetaan te xamuñu. Kon am na ñeneen, kon ni nga ci bokkee rek yow. Waaw, noonu la demee. Waaye ñoom ñaar ñi daanaka ñoo fi toogal ñeneen ñi, ndax koo ci gis rek la sëñ Abdou Karim waxoon ci waa sëñ Touba, ci kër waa kër sëñ Touba yi, ne buñ ko waxoon ne jàngal njabootu sëñ Touba gi, du jàng ñëpp, kenn lay jël jàng ko bu mokkalee kaw ko.
Jëf sëriñ Massa Touba Kane mi ngi noonu. Ñu nuyu nag bu baax a baax suñu yaay ju tedd, suñu yaay joo xam ne macha Allah moo nu yar ñun, mu suñu yaay Ndeye Ndiaye. Yal na ko fi Yàlla saxal, di ku baax, di koo xam ni ku dul sëñ Abdou Karim Mbàkke bëggu la, moom sëñ Abdou Karim Mbàkke rek la bëgg. Yaay na nga dund ba njaboot du yóbbu Màkkatal Mukarram ci barke sëñ Abdou Karim Mbàkke. Di nuyu nag suñu baay Njaga, suñu baay Njaga Kan mu sëñ Fallu, moom bañ na ko baay Njaga Kan mu sëñ Fallu lañ koy wax. Ñu ngi nuyu baax a baax Ndey Assu ak soxna Jaareetulaahi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom tamit. Noonu la ñuy siyaare tamit nga xam ni ndeysaan moom mooy yaay joor Talla Kan moom it ñu ngi koy nuyu bu baax. Talla Fall, jërëjëf, merci, ñu ngi lay siyaare. Noonu lay siyaare aussi Pape Kan mu Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallu, ñu ngi koy nuyu bu baax. Moo tamit Sooyu Kan moom tamit ñu ngi koy béggee bu baax a baax, di béggee képp koo xam ne rek toute la famille Kan, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Sëñ Massata, xam naa nag waxtu jot na ngeen yëkkati jotaay bi. Ana yan kàddu ngay yëkkati jotaay bi, bu ko defee ñu ñëw ci Cheikh Ibra?
Waaw Mbay, sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sëñ Touba, ñaanal sunuy ñaari wayjur, sama borom guddal seeni fan lool te may leen wér. Sant leen, gërëm leen, sant sëñ Abdou Karim Mbàkke bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ñaanal ko Yàlla liggéey bii nga xam ni moo des ci kaw suuf muy makaarimal axlaaq, sama borom dénk ko ko fépp fu mu ko bëgg a àggale, Yàlla na ko fa àggale te nu ànd kook moom ak mboolem jullit. Barke sëñ Tuubaa, xasida yi. Mbay, di la sant bu baax, di la gërëm. Yow mënunoo wax ci yow ndax li ma wax ci gone yi rek noonu laa demee. Am na lu nu dund loo xamante ne bi buñ ko toogoon fii di ko wax dinañ fi yàgg lool. Nit ku baax nga, nit ku bëgg nit am ndam nga, loolu xam naa ko te jëm Yàlla rek a tax ma di ko wax. Di nuyu baax tey ziar Sëriñ Mansour. Waaw, di ko nuyu bu baax, moom mi nga xam ne mooy borom yëf yi. Noo ngi koy jox wàcc waayam, dañ koy seetaan, di borom xam-xam, di nit ku tedd, nu koy safoo bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla. Waaw, di xaritu sëñ Abdou Karim. Gisoo am na loo ma nettali sànq ci diggam ak sëñ Abdou Karim. Noo ngi koy jox wàcc waayam, di ko siyaar ak mboolem kuy seetaan sunu jëmm yi di déglu sunu kàddu. Noo ngi lay tuubal lépp luñ fi wax loo xamante ne bi waxuwut, noo ngi koy tuubal ñëpp te di ko jégalu. Di ñaan sunu kàddu Yàlla na fekk ci ñëpp jàmm, màggaleeg jàmm, ñëw ak jàmm, mboolem xew-xew yi am tey, xew-xew diine, sama borom defal nu ci ndam, barke sëñ Tuubaa, xasida yi. Sëriñ Muntaqa na ko àdduna bépp àndandoo di ñaanal, sagub lislaam la, dooley lislaam la, na fi yàgg lool te ànd ak wér, barke sëñ Tuubaa, xasida yi. Nuy baax Seydil Hadji Malick mii nga xam ne ndeysaan moo yor yëf yi. Man nag waa kër Seydil Hadji Malick samay xarit lan yii, samay xarit lan, sëñ Sam Mbuub, sëriñ Maxtaar Baro. Waaw, sama xarit. Waaw, ku baax.
Kooku moom seen ànd moom maa ko fekkee, sëñ Maxtaar Baro, ngeen ànd ànd bu yàgg nag.
Waaw, muy waa kër Seydil Hadji Malick, xam naa di nga ko kii fii sax. Waaw, ak waa groupe Sopp da baax, waa groupe sëñ Babacar, Sopp sëñ Babacar Sy, sëriñ Pam Malick moom it muy sama xarit. Waaw, moom na moom, waaw, sëñ Sam moom Sam sama xarit lool, ak ñoom Moustapha, ñoom Abdou Khadr, ñëpp rek noo ngi leen di siyaar ak mboolem këri diine yëpp rek. Mbay, sunu xol sedd na baax a baax, jërëjëf.
Ah, kooku nag mooy Massata Touba Kane, moom lañ daloon tey. Moom nag muy xayit jànkat yëpp. Boo xoolee diggam ak Sam xam naa ci dara, diggam ak Makhtar Baro mais xam suñu xarit la moom tamit, di ku baax. Xam naa ni bu weeru gàmmu gi teroo, incha Allah daan dem dalal ko, dalal aussi sopp da baax gépp, incha Allah bi dalal leen, ñu def émission bu am solo. Tey nag leen indi loon tey ah. Sëñ Moustapha Mbaye, waaw, sopp da baax, ñoom Mansour, ñoom ñëpp ndeysaan. Ablaye Masala ni mi ngi siyaare ñëpp, bàyyul kenn, ñu ngi béggee en tout cas képp koo xam ne toogoon nga duñu bàyyi xel rek ci MMD Média, ñu ngi leen siyaare bu baax. En tout cas wareef gi ci ñun mooy jox leen information yu am solo yoo xam ni lu xew ci réew mi rek la ca gën a fës daan ko ñëw indi ko ngir yéen ñi ñuy bàyyi xel ngeen mën koo ràññee. Massata Touba Kane lan daaloon tey, dañuy bàyyi rek mu tàggoo ñu ak toxorom ban daal di ko Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon. Massata, bismillah.
La ilaha illallah, Sayyidina ya Rasulallah. Ndeysaan, Sayyidina ya Rasul, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulallah. La la Sayyidina Rasul. Ay waay, jaamu leeno Rabbana, jaamu leeno Rabbana, ayadina Rasulullah. La ilaha illa la Sayyidina Rasul. Ay waay, Cheikh Karim Fallilu, Cheikh Karim Maam Fallilu Yàlla daal nga yongo. Sallallahu ala abdil karim Muhammadin.